Seen mbégte mooy sunu yitte, ba tax na ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu ak. Dikkaat nañu ci seen jotaay waxtaan wu mag wu yaatu wi di Bonsoir Sénégal, nga xamante ni chaque dimanche bu waxtu wi jotee rek ngeen bàyyi lépp ngeen di def rek, daal di ñuy teewlu ci décryptage yu am solo, ànd koog suñuy doyen. Waaye nag du ma wéet ci présentation bi, donte absente na, soxna Lalla, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Ñibbisi na ci jàmm, incha Allah. Xam naa semaine gi ñuy dugg nii bi yoon dina def reprise. Kon mbokk yi, amaat nañu mbégte vraiment di leen nuyu, di nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat yi. Donc Bonsoir Sénégal fas yéene wéyale taxawaayam ci penc mi ci ay waxtaan yu am solo, rawatina ci ay décryptage. Namoon nañ ko, namoon ngeen ko, jamono yële déggante nañ téléphone, waaye tey mu teew, le grand retour de Jëwriñ Diassé dans Bonsoir Sénégal. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu, di la baalu àq, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni mbégte lay doon saa su ne di ànd ak yow dans Bonsoir.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Lay nuyu, di la ziar, di la béggee bu wér a wér, di nuyu grand Ablaye Mbow, di ko nuyu, di ko ziar, naka si noonu grand Abbas, di la nuyu, di la ziar, di la béggee, di nuyu Ismaïla bi nekk ci technique bi, di nuyu Sénégal 7 yëpp, rawatina madame Ndiaye, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu Sénégal yëpp ak diaspora bi yëpp ak abonné Sénégal 7 yëpp ko. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëgge. Jaajëf.
Duñ la bàyyi noonu, moom nañ la naka tukki bi, ndax fu ne lañ ma lay laaj: ana jëwriñ, ana jëwriñ, mi ngi fii, naw fii.
Oui, ñoo ngi woon bitim réew, mais tamit ñi ngi woon bitim réew, ñi ngi woon Sénégal en même temps, parce que dañuy wax naan picc gi, picc mi ngi ci kaw, mais xel maa ngi ci suuf. Maanaam li doon xew Sénégal yëpp ak Sénégal suba ngoon di fi xew yëpp, ñu ngi doon connecté wu ak moom. Di jéem a saa su nekk rek ak fu ñu mënti nekk, xool naka la ñuy contribuer pour Sénégal jëm kanam. Donc fu ñu mënti dem rek, ñun ñi ngi ci toolu Sénégal. Sénégal daal mooy sunu tool. Ak fu ñu mënti nekk rek, liñ fay wax ak liñ fay jëf yëpp, c'est pour Sénégal am yokkute la quoi. Donc moo tax saa su nekk tamit ñi ngi doon ànd ak, même bu ñu gisul woon physiquement, mais ci xew-xew yëpp ñu ngi ci doon ànd ak ñoom quoi, ak li xew yëpp quoi.
Sëriñ bi moom dañ koy denc ba ci kanam.
Waaw.
Kon baax na.
Incha Allah.
Sëñ Abbas, ma wax ni ko grand laay di waxee, Abul Abbas Ahmad Tidiane Xutbul Maxtum.
Moom lay jox affaire bi wala ma jox la?
Non, ci yow laa jëm, doog a ñëw ci moom. Maa ngi lay nuyu, di la dalal dans
Non, ma ne maxuus bi may kii, moom laa koy jox wala ma jox
Waaw, mën nga ma booleeg moom. Waaw, je fais entièrement confiance à mon doyen.
Kon baax na, yaa Moussa, ñu ngi sant Yàlla. Di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mi ñu kattanal, may ñu wér ak wérle, bu ñuy toog ci jotaay yi nu mel, di waxtaan ak askan bi, di waxtaan ak réew mi, di waxtaan ak Sénégalais yi fépp fu ñu nekk, ci biir réew mi, rawatina ci biti réew. Di ñaan waxtaan gi noonu ñu koy defee saa su ne rek, mu am njeexital, mucc ak xewal. Di ne mon ami, mon grand frère l'aîné de Mantes-la-Jolie, bon retour.
Merci beaucoup.
Toujours dans l'élégance du Baye Fall. Njaxas meeg ba ci dàll yi. Lépp tarkala. Waaw, di ziar jëwriñ Ndiassé bu baax a baax.
Jaajëf.
Di ziar grand Abdoulaye. Grand, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa taxawaay ci réew mi, di rafetlu sa xam-xam bu wér bu kenn dul natable, parce que lu ne weng kenn du ko jeex. Mais yaa Moussa, yow tamit ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa discipline professionnelle, sa élégance éthique ak déontologie. Soxna Lalla, yaakaar naa ni que ni moom teg na tànk ci réew mi. Dafa mel ni gis naa mu yore ñetti valise. Waaw, man daal ku daan ku ñaar ngay am, mais moom gis naa mu yore ñetti valise, te li ma for ci wewu bay mooy benn valise bi moom ñun ñi nekk ci jotaay bi moom suñuy sërice la ber rek. Waaw, kon soxna Lalla it ñu di ko ñaanal Yàlla, la mu uti ji woon fële, Yàlla na doon njëriñ. Ba pare Sénégalais yi fépp fu ñu nekk daal, jox nañ leen seen nuyoo ak seen wàccuwaay. Jaajëf.
Macha Allah.
Alors ma ñëw ci sama doyen, suñu soppeek bopp, sëñ Abdoulaye Mbow. Amaat nañ mbégte di la dalal dans Bonsoir.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Am mbégte saa su ne toog ak yow, di nuyu bu baax jawrin. Un plaisir véritablement mu dellu siwaat parmi nous, di ko ñaanal tawfeex.
Jërëjëf.
Di ñaanal, di nuyu bu baax Abdoul Abbas, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Grand delloo nañu.
Ak mboolemu ñuy seetaan si Sénégal 7 bi yëpp ak fépp fu ñu nekk si àdduna bi.
Waaw, tey moom defe naa jëwriñ chroniqueur nga fi toog, waaye taxawaay gan nga am. Yow.
Non, joxal sama
dalal nga ubbi waxtaan wi.
Joxal suma gars yi rek.
Waaw, damay ubbeeg yow, damay ubbeeg yow. Réew mi namoon nañ la, jëwriñ Ndiassé. Donc mbégte la ci ñun. Boo ubbee sa ñibbisi ak jotaay Bonsoir. Donc faaw nu am cër guñ la féetale. Ci élégance Baye Fall bi. Xam naa bii moom dencal nga ma ci benn.
Seero Fall bi.
Seero Fall bi. Aboori Dia.
Waaw, baax na.
Waaw, kon baax na. Alors jëwriñ Ndiassé, vite fait dañuy ubbee waxtaan wi ak crise au sommet bi nga xamante ni mi ngi dox di wéy. Naam, am na ñu ciy dox tànk jàmm. Waaye tamit dañuy gis ci beneen wàll bi, politiquement chaque jour ay actes déposé wu. Ndax sànq rek gis nañ Mimi Touré mii coordonné fi ko Diomaye maintenir ci coalition bi, accueil gi nga xamante ni mi ngi koy accueillir ci ay àndandoo ci wàllu politique. Waaye de l'autre côté ñoom i tamit ñu ngi maintenir seen bos. Finalement mu mel ni ñaari kuréel ci benn jëmm, muy chef de l'État bi. Va-t-on vers benn guéguerre politique boo xamante ni ci ñaari kuréel politique la? Autrefois ñu doonoon benn, bokkoon benn bëgg-bëgg. Tey situation bi fi mu toll nii tey, ban njàngat nees ma ci def ñu ubbee ko waxtaan bi?
Mais yaa Moussa, je regrette beaucoup parce que du woon waxtu wi ak moment bi, et puis xaaruñu ko woon fii daal, ndaxte couple présidentiel bi bañ ñëwee, Diomaye ak Sonko, dañu wax ni dañ fekk Sénégal ci quatrième sous-sol, yàqu-yàqu yi. Ma yaakaaroon ni moment biñ toll nii seen yitte yëpp dafa waroon fexe naka la ñuy def ba jénnee Sénégal ci quatrième sous-sol boobu, ba Sénégal taxaw ba pare ñuy doog a tal seen mbiru bopp. Donc loolu lañ doon yaakaar. Mais bon, luy ay di jàmbat, situation bi demee nii, mu mel ni dafa am benn genre déconnexion bu am ci le président Diomaye avec le parti PASTEF, wala déconnexion entre le président Diomaye avec Ousmane Sonko. Parce que man li ma liiroon mooy que ni dañoo nekkoon ci phase boo xamante ni pouvoir bi, soit ñu jëloon ko teg ko ci loxo ku ñu wóolu, wala ñu bàyyi ba 2029 jël ko. Parce que le président Macky Sall, li mu bëggoon mooy troisième mandat. Bu ñu ko nanguloon troisième mandat, doon na nangu Sonko dem, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Mais le fait que xañ nañ ko troisième mandat, il fallait que mu xañ ko Sonko, utiliser la justice pour xañ ko Sonko. Léegi lenn moom moo taxawoon: soit Sonko moom sacrifier boppam, kenn ci ay partisans am dem jël pouvoir bi, ñu téye ko, wala boog ñu reculer élection yi ba comme ni ko Macky bëggee woon. Bu ko defee Karim bokk, Khalifa bokk, Sonko bokk. Te buñ ko reculer woon, dara wóoruñ ñu woon ni Macky dina maintenir kàddoom. Donc boobu moo doon deuxième option bi. Troisième option bi mooy Sonko nangu Macky du bokk, moom du bokk, mais kenn ci ay partisans yu mu ay lieutenant am bokk. Nga xam ne lieutenant boobu, soit mu nekkoon Diomaye, wala mu nekkoon Habib Sy, wala mu nekkoon Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mënoon jël pouvoir bi, Sonko dina mën a gouverner à travers yow. Pastef dina mën a gouverner à travers yow. Man si sama lecture projet bi, Pastef dafa bëggoon gouverner à travers Diomaye, Sonko dafa bëggoon gouverner à travers Diomaye. Mais li ma gis mooy dañu dem ba ci biir, mu mel ni Diomaye dafa bëgg gouverner à travers moom, ni mu gisee. Comme xam nga, bëri na ay influenceurs ak ay yàqkat yoo xamante ni chaque fois dañ doon accuser Diomaye que ni ombre Sonko la. Léegi loolu mën na éveiller orgueil yi Diomaye ba mu jàpp ni non, dafa war a dëggal boppam, moom dafa war a gouverner à travers boppam. Loolu mën na ko indil déconnexion ci ligne, ci doctrine u Pastef lu mu war a doxee, ligne de conduite bi. Loolu moom pour man moo indi crise bi. Te bu demee noonu tamit crise bi, Sonko ak ni ñu ko xamee, c'est un révolutionnaire. Et puis projet bi Objectif bi nekkul diw nekk président wala keneen Massamba wala Mademba nekk président. Loolu deuxième la quoi. Projet bi, liñ soxla mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci, nga am connexion ak état d'esprit projet bi pour ñu mën ko yóbbu fu mu jëm, parce que mbir mi révolution la, du aménagement. Mais ni ñu jàngee, dafa mel ni Diomaye ci aménagement la nekk, nekkul ci révolution. Te révolution boobu, ñun fi ñu jëm, jeunesse bi fi ñu jëm ak li tax, parce que projet bi, projet yu mel nii yàgg na fi de, yàgg na am Sénégal, mais dafa doon ñàkk leader bu ko porté. Projet bi, Sonko moo ko jaay peuple. Donc Sonko mooy incarner projet bi. Te projet bi dafa dépassé Sénégal, dafa dem ba biir Afrique, dafa dem ba nekk mondial. Donc li ko war a yóbbu ba mu àgg fu mu jëm, kooku capacité boobu ak dimension boobu Diomaye amu ko.
Mais nga xëy du jour au lendemain, ñu ne la Diomaye mii nekkoon ombre wala mi nga xamante ne bi Sonko mënatulee dem, moom lañ tàbb ngir mu wéyale boobu le projet. Ñu ne am na ku mu teggi ci coalition bi, samp keneen, contraire ak bëgg-bëgg ki nga xamante ne moom mooy l'artisan du projet bi. Nga xëy loolu am, mu mel ni Diomaye, ci ni nga jàngatee, léeg-léeg dafa am fu mu teggi tànkam, mais loolu am na lu koy sabab, ndax lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko boole. Te tu as parlé d'influenceur. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba li nekkoon duo, nekkoon benn, ñëpp am ci yaakaar, mu mujj doon ñaari yoon?
Bon, xam nga, man fii, avant may dem Europe, waxoon naa leen fi Diomaye président dañ ko waroon a tas. Waxoon naa ko fi.
On s'en rappelle.
Waxoon naa ne opposition amul, mais opposition buy am ci biir Diomaye président lay jóge. Waxoon naa ko fi. Dafa waroon jeex. Mission am jeexoon na. Te mission am jeexoon na keroog ba Sonko waxee ni législative yi dañu demee Diomaye président, dañuy demee Pastef, ku bëgg na nga adhéré. Boobu la ki mission Diomaye président jeex, tu vois. Léegi nag, bon, li nga xamante ni moo nar a am bu te waxoon naa fi aussi, Diomaye, Sonko mooy dooleem. Sonko, Diomaye saa Sonko du dara, tu vois. Bu fekkee ni nag dañu dem ba ci biir, moom moo am ambition, parce que lépp problème mu de 2029 la, ah, problème mu 2029.
Àggaguñ fa.
Waaw, mais tax débat boobu warul woon judd léegi, mais li tax mu judd dafa am nu mu demee, dafa am nu mu demee, parce que bu fekkoon ni dañu ne ñoom seen doctrine, ku ñu fal da ngay démissionner ci bépp responsabilité, mais da ngay continuer nekk militant ci parti bi, mais da ngay démissionner ci responsabilité yëpp pour téye Sénégal comme il faut, mais jusqu'à présent militant ngay nekk. Kon bu fekkee ne restructuration day am, dañu war a defaraat parti bi, loolu ci biir parti bi la war a nekkee. Donc Diomaye président sey ci biir Pastef moo gën a logique que Pastef di sey ci biir Diomaye président. Et puis Diomaye, Pastef, révolution bi, parce que ñun sox toppatoowuñu. Ma damay wax ne ji nga projet Pastef bi dafa am ñaari di niveau: dafa am niveau temporel, am niveau spirituel. Niveau temporel bi mooy l'administration, économie, sociale, loolu mooy niveau temporel. Niveau spirituel bi mooy dañ ci gis suñu bopp spirituellement, dans le sens que c'est la première fois ñu am un leader bu taxaw ne man politique jaamu Yàlla la ci man, Yàlla laa gëm, alxuraan mooy sama téere, yonent bi mooy sama référence dans le domaine politique, sallallahu alayhi wa sallam. Li may def ya jaamu Yàlla la ci man, bu ma ci deewee shahid, bu fekkee ni Yàlla may na ma bakken ma dund, dinaa sacrifier sama dund pour Sénégal. Ba pare jëfe ko. Bay 35 jours grève de faim la waa ji def de. Kan moo ko fi def? Kan la ko Sénégal jaral? Waa ji moom lañ dóor, moom la ñu saaga, moom lañ jiiñ viol, moom lañ barricadé 50 jours. Kan moo ko def? Kan moo dékku loolu yëpp? Métit métit boobu yëpp, kan moo ko dékku? Et puis yaa Moussa, mais l'islam projet Yàlla la woon, non?
Exactement. Exactement.
Mais Yàlla, est-ce que moom projet boobu daf ko dénk n'importe qui? Du dafa créer leader bu porter projet bi?
Te fexe mu bañ a doon kenn te kenn du moom.
Waaw, Daf ko préparé, waajal ko, def ci moom faculté yi tax mu war a mën a porter projet boobu te sikk sikk sàkk du ci am. Mais projet bi du ay feuilles yu ñu bind rek nii, yaa ñëw ne projet baa ngi nii, man mën naa ko diriger, Ablaye Mbow mën na ko, kii mën na ko diriger. Non, demeewul noonu, demeewul noonu. Projet bi mi ngi nii, mais Sénégal dafa mës a manqué un homme politique sincère, un leader sincère. Comprendre kii dafa Ousmane Sonko dafa héritier Cheikh Ahmadou Bamba, héritier El Hadji Malick, héritier Cheikh Omar Foutiyou, héritier Cheikh Anta Diop, héritier Mamadou Dia. Yan boobu yëpp la Ousmane Sonko yoon jaay projet bi, dëkk bi gëm ko, sacrifier seen bopp ngir projet bi. Donc Sonko moo ko jaay, am na part de responsabilité, te Sonko moo ñu joxoñ Jomaay. Man waxoon naa fi ne Macky ñaari kii rek, option rek la am: ñoom mook Sonko ñu ànd dem, wala mu bloqué Sonko, Sonko du dem. Te su boobaa Sonko ku mu joxoñ koo koy falu, te boobu dara xewagul. Mais affaire bi du ay Aïda Mbodj ak Mimi Touré de. Comprendre nga? Parce que Mimi du non, du ay non, du ñu wax Mimi. Non, Mimi Touré, Mimi Touré, même bu fekkoon ni rapport yi ñuy wax ni moo ko épinglé, yooyu yëpp amul, ñun fi ñu jëm, Mimi Touré mënuñ nekk suñu kanam. Non.
Ak parcours am ak expérience.
Moo tax ma wax la ne mënul nekk suñu kanam, parce que Mimi Touré dañ ko repêché. Mimi Touré, Macky da ko rejeté, ñu repêché ko pour jàppale ko. Mimi Touré mënul nekk suñu kanam. Mimi Touré accident la. Aïda Mbodj au moins mën nañ ko, Aïssatou Mbodj mën nañ ko seedeel fidélité, parce que Aïda Mbodj mook Ousmane Sonko depuis assemblée la woon, muy défendre Sonko, di défendre cause bi, même bu ñu bokkul woon parti, même bu bokkul ci Pastef, jàppale na Ousmane Sonko, nekk yaayam, nangu nekk yaayam, di ko protéger. Ba ñuy dóor nit ñi, di leen tëj, di leen rey, Aïda Mbodj mi ngi ànd ak Ousmane Sonko, nekk fidèle. Kooku mënoo ko jëndee Mimi Touré quand même. Kooku au moins mën nañ témoin sincérité. Xam nga, mais Mimi, non, du Mimi quoi. Ñun fi ñu jëm du Mimi. Non, fu ñu jëm du Mimi. Mbir mi du Mimi. Te Diomaye bu fekkee ni dafa bëgg a perte dix perte les rek, fi mu jaar baaxul. Du Mimi, du Awale. Awale moom fa mu koy awale baaxul. Waaw, du Mimi, du Awale, du Abdourahmane Diouf. Te Abdourahmane Diouf dinañ ko porte plainte de, dafa def plagiat. Sonko mooy Jomaay bi, mu tegg fa Sonko, dugal fa Sonko mooy Jomaay mooy Rahman. Kooku
Moom dafa ne Diomaye mooy as, as mooy Diomaye.
Loolu dañ koy porte plainte de.
Ah, moomu ko.
Moomu ko, na créer beneen slogan. Kooku slogan boobu ñoo ko moom.
Ok, léegi maa ngi ñëw ci deuxième point bi, parce que am na mission de médiation yoo xam ne kilifa yaa ngi koy dox, ndax dina sotteem déet, fan lañ ci toll. Alors Abbas Sow, yow ci sa wàll ngir ubbi rek premier point bi. Sa njàngat ci mbir mi.
Yaa Moussa, man duma ci jàngat di ci xuus ba di ci faxastalu.
Déet waay, faxasal jàmm.
Waaw, xam nga ay xeexu kilifa wala ay coowal kilifa, ndaw bu màndo wala mu am xel wala mu am yar da ciy tey.